Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الفضيل وخديمه القائل: كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب، وأمته وسلم تسليما. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bu màgg bi nga xam ne bisu alquran la. Ndéem alquran mooy li gën a màgg ci kaw suuf, ndax mooy wax Yàlla. Kon bis bu ñu woote bu dul bisu alquran rek, bisu alquran ak gën a màgg, ndax daraja jim yor moo tax lu mu dugg yor darajaam. Di baal ñëpp àq tey baalu ñëpp xaq. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu ak Cheikh Mouhamadou Fadul Sy mi nga xam ne gannaaw bu Yàlla dogalub Yàlla jàllee ak ndimbalal sëriñ bi ci pësséefam ak taxawaayam bu mat, ci la lii sababoo. Buñ nee ci la lii sababoo nag, du moom moo ko sos wala moo ko woote, doon jëfal Yàlla rek ba Yàlla fayee ko lii te yaakaaru ko ci woon sax. Suñ Borom tabaaraka wa taala nag, boo koy jëfal bu lay fay, lim lay njëkk a faye mooy ay doomu aadama. Te loolu buñ ko waxee, ku yaakaar Sëñ Tuubaa rek xam nga ne Yàlla fay na ko, te lim ko njëkk a faye mooy ay doomu aadama. Kon sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla dëgëral la te guddal saw fan ba li nga yéene def ci yoonu murit waaye te jaarale ko ci alxuraan, Yàlla defal la ci lu kawe sa njort. Di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, duñ ci jaaraat di guddal. Jàpp naa ne sëñ Murtada tudd na leen, muy bokki sëriñ bi ak ay dëkkandoom ak ñi teew ci baas bi ñëpp. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel. Di nuyu dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkkaale ak daara ji, te ku wax dëkkandoo ak donga wax la ca ne ci ay jafe-jafe ak i coona, waaye ñoom ñu nangu ko lool te muñ ko te uuf njaboot gi, def leen seenu njaboot. Ñun bañ fi jaaree xam nañ ko, waaye ñoom noonu ñu meloon ci ñun de, dafa mel nu ko raw lañ mel suñu rakk yii. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal li ngeen di def ci njaboot gi te Yàlla rekk tax, Yàlla mi am fay, Yàlla leen fay lu kawe seen njort. Di santit mbooleem ñi nga xam ne ay soppe alxuraan lañ leen di tudde, mooy ñoo xam ne bañ yëgee bis ba léegi seen waxtu, seen alal, seen dara fekkiwu ko, te defuñu ko lu dul yaakaar ci ne ku def ci alxuraan Yàlla dana la fay, te muy yaakaar ju wér. Kon ñooñu ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel. Di sant bu baax nag sëriñ Cheikhouna Abdoul Wadoud mi nga xam ne moo doon amal waxtaan wu am solo wii, muy thème boo xam ne damay wax ne dikk na waxtoom, ndax ku ne xam ne ne jamono yii ñu dëgmal lu matut weer wala weer wu teg danañu àgg ci ay élection. Kon ñuy waxtaanee ci mbir yu mel nii ba ku nekk xam ban responsabilité nga ci am, waaye xam ne tamit du mbirum rek société kese, waaye diina am na ci àq. Waxtaan wu am solo la. Kon dafa mel ne jotaay bii ñu amal nii, damaa jëlale bu ñu fi daje woon rek siyaarante ak sëriñ bi, saafonte ak suñu rakk yi fi ne, soññaat leen, xamal leen ñu jóge, ñu xam ne bu ñu fi jógee danañ mujj liñ bëgg lépp mën nañ ko am. Ndax daara jaara dafay baax, boo ca nekkee da ngay jàpp ne lu bari mi ngi lay raw te fekk dara rawu la.
Loolu rek doyoon na sëkk. Waaye nag buñ ci doolee waxtaan wu am solo wii sëñ Seexuna def, yaakaar naa kon jotaay bi am nañ ci njort ne dara neenu ci, te lépp jàpp nañu Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dana ko nangu te dëppale ko bëgg-bëggu sëriñ bi. Di sant bu baax nag mbooloo mi nga xam ne ñoo séq liggéey bii, muy mbooloo mu yaatu, mu mel ne ñi fi teew li ñuy bari bari, ñi fi teewut ñoo leen ëpp. Xëy na am na ñoo xam ne teew nañ ci xol, waaye nag teewuñ fi ci jëmm. Am na ñoo xam ne teew nañ fi ci taxawaay, waaye teewuñ fi ci jëmm. Kon ñoo ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel nag ci bis bii nga xam ne bisu ndokkelente la. Di nuyu tamit suñu rakk yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne ci biir daara ji, nga xam ne ñoom tey ginnaaw ak moo ñoom ak sëriñ bi ñoom lañ fekki, waaye ñoom ñoo ñu dalal. Kon duñ leen fàtte, ñoom it ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen soññaat ñu gën a góorgóorlu te xam ne li ñuy wut lu jafele, waaye nag pëseef ak muñ gu rëy rëy moo koy maye. Xam naa dañuy njëkkante ak waxtu wi tuuti rek, am ay ñaari baat wala ñett buñ ma ko mayee ñu wax ko jëmale ko ci Cheikh Mouhamad Fadal mii. Bu ñu wax dañuy wax rek ci ñetti mbir yu am solo ci doomu aadama te Yàlla dogal mu nekk ci moom. Mooy ba ci njëkk mooy ak dogu ak muñ, ak timit Yàlla may ko nag am méthode ci jàngalin ak yarin, te loolu muy lu am solo. Dogu gi mën nañu wax ne fa mu jógee ñëw fii ak fi mu yegsi, loolu dogu rek moo koy may doomu aadama. Ndax fa mu nekkoon yaatu woon na ci moom ak ci njabootam, waaye xam na ne fa mu bëgg a àgg ëllëg bis dana ñëw du xaj fii. Mu dogu ñëw ci barab boo xam ne dara nekku fa, mu am dogu ne lu ne ci kaw suuf rek doomu aadama moo ko fi def. Ndax fii kat ñu bàyyi xel na bi fi suñu maam aadama di wàcc fekk fi dara, te bi mu fiy jógee lu bari des nee na fi. Kon loolu dogu ko moom amoon na ko ba fii bi mu fiy ñëw pàkku kese lañ ko fi joxoon, waaye ku fi ñëw léegi gis nga lim fi jëmmal lépp. Loolu tamit dogu gu am solo la goo xam mi ngi ci moom. Yàlla dogal it mu doon ko mën a muñ. Yaakaar naa loolu ku fi jaar te dund ak moom rek na nga ko mën a, na nga ko xam. Mën a muñ gi nag ci fànn yëpp, ba ci jiitu mooy mën a muñ àdduna ak njariñam ak li ci ne. Nga xam ne sëriñ bi moom lu riir mi riir bari, dara riir ci moom, dara feesul bëtam. Loolu tamit lu am solo la ci doomu aadama te Yàlla def na ko ci moom. Waaye mën a muñ nag coono yi nga xam ne moo ne ci dajale ay doomu aadama, waaye rawatina nag mu doon ay gone nga xam ne ñaari xale do ku leen dajale rek soo muntu muñ li nga bëgg ci ñoom doo ko mën a am. Yàlla dogal nag moom mu dajale ci lu mat 100 ak lu topp, di muñ seeni coono, doon seen baay, doon seen yaay, doon seeni mag, doon seen lépp. Loolu ku mënta muñ mënoo ko def. Te loolu it li koy tegtale ne dogu gi ak muñ gi ñu wax ba muy départ, loolu àdduna ñëpp la. Ba muy départ moom junne départ andoo woon, waaye arrivé na bàyyi ñu bare bari. Loolu dogu moo ko may ak mën a muñ. Bu dee ci wàllu yarin, yaakaar naa loolu duñ ci xóotal, mooy mbooloo mi fi toog rek koo fi gis rek loolu lay wane, loolu lay jàngale. Yàlla dimbali ko nag mu doon koo xam ne bu lay jàngal du yem ci jàngal la kese, dana la yar bu baax a baax, waaye du yem ci yar la, dana la yee ubbi sa bopp, di la wax yoo xam ne sax yow boobu sa niveau ak sa xalaat ak gu foon, waaye di la xamal rek ne la àdduna moom dara rëyu fi, loo fi gis mu am rek ba nga koy yéem xamal ne doomu aadamaa ko tax a jóg. Loolu ay njàngalin la yoo xam ne daana ko def ci doomu aadama yi, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Te loolu it ba ñu fi jógee ba bu ñu fi ñëwee loolu la ñu gis moom lay continuer, moom lay doxee. Kon moom royuwaay la, ñun ñii fi génne xam nañ ci dara. Tey la ca desaatin mooy lañ ci gën a neex ci ay mbiram mooy léppam da koy teg ci dëgg. Xam léeg-léeg nit nga yar ko jàngal ko ba pare dugal ci ay nax mu xam mu màgg xam ko, loola bu boobaa day la muy jur mooy lu mel nii dootu am. Moom nag loolu Yàlla dogal na dalu koon suñu diggante. Dama koy wax léeg-léeg si jotaay yi ñu am ñun, dama naan man de sëriñ bi li ma ko gën a yéeme mooy ki baayam gën a jàmbaare ci daara ji, ki baayam deful ci daara ji moo yem ci ñoom. Moom ni mu leen di yare doo ko ci xàmmee. Ki nga ko gën a jege ñu naan kii am mbokkam la ak ki nga xam ne moo ko gën a sori ab yariñam ak njàngalim loolu du ci feeñ. Loolu nag méthode la bu am solo boo xam ne dafay baax buñ fi toogee ñu di ko fàttalante, xam ne rek xëyut xëy rek yëf yi egsi fii, dafa muñ lu bari, nangu kilifteef, nangu sampu mag ñi, rawatina ku mel ne suñu Moustapha Sy.
Sëñ Moustapha Sy Yàlla dogal mu doonoon kilifa, waaye Yàlla dogal it mu doon kilifa goo xam ne jafe na. Bu ñu nee kilifa gu jafe la mooy li mu amoon daawu ko may kenn, da ko daan jaay. Moom nag dafay mel ne moom sëriñ bi Yàlla dimbale na ko ba xamoon na loola, ba loola Sëñ Moustapha Sy doon jënd, nangu woon na caa muñ, nangu woo ànd ak moom muy jafe mu di ko muñ, ba Yàlla dogal tey lu baree bari mu yegg si. Waaye nag nañ xam ne li des moo ëpp fopp ci ay pëseefam ak yéenam ak i naalam ak i bëgg-bëggam. Kon dañ koy ñaanal moom Sëñ Moustapha Sy moom Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, nga xam ne ci ndimbalam ak mbarkeelam ak nangu sëriñ bi ci la lii lépp amee. Waaye duñ fàtte tamit Sëñ Habibu Rasul si, ndax ku tudd barab bi Yàlla dogal nga tuddaale ko. Kon daal yi ay soññe la yoo xam ne dañ koy wax ci sëriñ bi rek, donte moom nanguwul ku tudd ci moom dara, waaye waxuñu ko ngir dara, waaye dañ koy wax rek ngir ñun ñu gën a góorgóorlu, gën a xam ki ñuy jëfal fan la nekk ak fan la toll. Naa duñ ci guddal, dañuy wax rek la waykatu arab boo waxoon Sëñ Fàllu ne: "Wala taqta lisaanu axi lisaani taqulu li fadilin jërëjëf jaraama." Bu ko defee di wax ne mbooloo mi nag sosuñu ko rek ngir dajee fi, ku ne gëj a gis sa morom, gëj a gis sa morom, lekk ak naan tasaaroo, déedéet. Daa am lu tax ñu sos ko. Mooy fii lu ñu am fii lañ ko amee, lu ñu defaroo ak nuñ mën a mel, suñuy baay defuñu ko, suñuy maam defuñu ko, suñuy waajur defuñu ko, ndax buñ ko mënoon ci ñun du ñu indi fii. Ñu toog ba gis na nag fii dafa jaadu ñun ñi fi jóge woon, ku ne mën na koo dimbali si, waaye kenn waruñu cee jiitu. Ci la mbooloo mi dugg juddoo. Ñu ciy sant bu baax nag Sëñ Mortala Jang mi nga xam ne xalaat bi ci moom la jóge, jaar ci Sëñ Moussa Ba mii ñu koy doxal ba mu tasaaroo ba ñu baree bari man cee tàbbi. Kon jubluwaayu mbooloo mi dañ koy xamal ñi fi nekk ak ñiy dégg suñu kàddu. Du sëriñ bi moom moo ko sos wala moo ko xalaat wala moo ko bëgg, déedéet. Sëriñ moom lam nekk muy jàngale alxuraan ak yare, nam ca nekk woon ma ngi ca woon. Lii nag suñu mbir la, ñun ñoo bëgg suqali fañ jóge woon, yëkkati ko. Ndax gis nañ ne kat Sëñ Ahmad Saxir Lo daanaka wax nee na daara moom ki ko mën a dimbali mooy ka fa jóge woon, te muy dëgg. Ndax la fay jafe-jafe moo ko dund ba xam ko. Kon moom mooy mën a xam dëgg dëgg problème bi lan moo koy régler, mu ñëw régler ko. Kon nag ñun am nañu sas wu rëy rëy rëy, ndax naal yi sëriñ bi naal ak fi mu fas yéene yëggale barab bi fu rëy rëy la, te loolu kat yaakaaru ci kenn ku dul ñun. Kon nag lu ñu jëf nag nañ gën a góorgóorlu te takkuwaat te xam ne mbooloo mi du mbooloo wax dañuy daje rek, dajale nit ñi, waxtaan, lekk, naan, tasaaroo, déedéet. Dafa am ay objectif yoo xam ne moo ñu tax a jug. Ñu fexe nag ba àgg ba atteindre objectif yooyu ni ñu ko bëggee, te di ko ñaan Yàlla mu defal ñu ko. Ci loolu la mbooloo mi jógee organisé wu nag, nosu ne mbir buy dox faaw ñu nos ko ba lañ ca bëgg ci ay résultats ñu mën ko am. Yàlla dogal ñu taxawal ay commission yoo xam ne ci la ñuy liggéeyee ba liggéey bi mën a egsi fii. Bokk na ci yooyu commission boo xamante ne si dañ koo taxaw mu nekk al lajnatul maliya, nga xam ne lépp luy wàllu finance muy dugg baa muy génn ci ñoom lay jaar, ñu di ko saytu. Donte ñun ñoo jiite liggéey bi sax, waaye benn dërëm suñ ñu koo laal. Ñooñu ñooy dugal, ñooy génne. Ñu doon commission boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu jub lañ, ñu aajal njukkal, ndax bañ ko yoree at yu baree bari ba fi ñuy wax ak yéen, amul benn dërëm buñ mas a topp ba mu génn fu mu war a génn wala mu dugg fu mu war a duggi. Loolu nag dañ ciy jiital Sëñ Abdul Ahad Sourang mi nga xam ne moo ko jiite, ànd ko rakkam Sëñ Maxtaar Si ak ñañ ko àndal ñëpp. Kon Sëñ Abdul Ahad, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di gën a dolliwaat suñu confiance ak suñu wóolute ci yow, ndax dégg gi ñu la ko dénk kat du hasard. Ndax biñ nekkee ci daara ji, ñu organisé wu si suñu biir ne sëriñ bi daal lii muy daj ci gaz bu ñuy jàngee, lii muy daj ci mees yi muy sarse, ñun jot nañu wàccel ko ko. Ñu organisé wu ne léegi dañuy cotiser par 5 ak 10 di def loolu, xam ne moom moo ko doon def. Biñ ko xalaatee mu rafetlu ko lool, daal ne yéen de li ngeen def yokk na sama yaakaar, wane na ne bu ngeen fi jógee da ngeen bàyyi xel barab bi. Keroog ba ñuy dajale 15 yooyu, mbooloo mi moom mii lañ tànn di ko dénk. Kon loolu ñu ko dénkaat tey jii dara du ci hasard. Kon Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm te di la jaajëfal, waaye nag di feddaliwaat confiance gi ak kóolute gi. Moom it commission bu ñu tuddee al lajnatul i'laniya, mooy commission boo xam moo aju lépp lu wàllu aju communication, moom moo ko yor. Xam ne bu ñuy wax lu jëm ci wàllu presse, lu ñuy bind, lu mën a doon, moom ñoom ñoo cay jokkalante. Nga xam ne Serigne Cheikh Diouf moo ko jiite. Yàlla dogal na amoon na yéene teew, waaye ay téq-téq moo ko gàllankoor, mu waroon jógee ba Gàmbi ñëw. Yàlla dogal teewut, waaye amoon na yéene teew baax a baax, waaye mu ànd ci rakkam Sëñ Mortala Si ak mboolem ñu ko àndal. Foofu nag dañ fi taxaw, ndax ku ne bis ne communication, bis yi ngeen fi gis yépp dañ koy defal budget communication ba ci màggalu Tuubaa. Ku ne xam na ne diggante daaw ak ren liñ ci liggéey ci wàllu communication am na solo lool. Ren nag da cee rawat, ñu def ci liggéey bu am solo. Kon Sëñ Mortala, yow ak Sëñ Cheikh Diouf ak mboolem ñi ngi ko àndal, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, waaye nag di leen gën a wax ngeen gën a góorgóorlu te xam ne lu ngeen def rek doyut, ndax bu yëf yi dee ab jëmm na ngeen xam ne yéenay xol bi. Di sant tamit commission, beneen commission boo xam ne mooy ñetteelu commission bi, muy commission bu ñu tuddee al-lajnatu saqaafa, nga xam ne ku ne mboolam diine wax lu jëm ci wàllu culturel, wàllu scientifique, mooy xam-xam ak lu koy tasaare. Ku ne xam ne ni commission boobu liggéey nañ liggéey bu am solo, ndax thème bii ñu fi waxtaane génnewul kenn ci ñoom. Ñoo toog ba xalaat ko ba gis ne thème bi bii la ñu war a génne. Biñ koy wax sax man nee naa leen, ah, réew mi de toll na ci politique foo xam ne waxe fi dafa jafe lool, ndax boo waxee ba noppi ñu ne la diw nga faral. Waaye ku xam thème bii ñu fi traité, wax dëgg Yàlla, ku nekk da nga ci xam lan mooy sa wàll nga jël ko ci. Kon sëñ Ibrahima Mbacke mi nga xam ne moo ko jiite, ànd ko sëñ Abdou Lahad Sy ak sëñ Murtada Ndiaye ak mboolem ñi ñu ko àndal, ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di wax ne wax dëgg Yàlla suñu xel dal na ci ni ngeen di liggéeyee. Di sant tamit commission bi nga xam ne moom la ñu tuddee al lajnatu tanzim, nga xam ne lépp loo aju ci wàllu organisation ci mbooloo mi, muy bâche bi, matériel yi, ba ci li nit ñi doon jëfandikoo, ñoom ñoo ko doon saytu. Te ku gis bis bi nga xam ne bis bi organisé nañ ko, tegu na ci yoon, ndax lu ci nekk fa mu war a tege, tege nañ ko fa. Ku nekkit fa, boo ñëwee fa nga war a nekkit, nekk na, teg nañ la fa. Te yaakaar naa ñi fi yendu gis nañ ne lépp lu aju ci lu doomu aadama war a soxla bu yendoo ci barab, jàpp naa ne loola dara manqué wu ci. Kon ñoo ngi sant sëñ Mortala Dieng mi nga xam ne moo ko jiite. Yàlla dafa dogal démb ba léegi mi ngi ci guddi ba léegi mi ngi fi, mu am beneen yitte bu mu nekk di sàkk tamit ñu ñaanal ko ci ñun ñëpp, Yàlla defal ko ca loolee ndam. Yàlla dogal mu wuute ko, waaye xolam mi ngi fi, ndax nit ki moom léeg-léeg day nekk ci mbir, nekk fa qalban wa qaaliba, waaye Yàlla dogal na moom lépp solo mooy xolam mi ngi fi, donte jëmmam niwu fi. Ànd ko sëriñ Cheikhouna Gueye ak sëñ Abdoul Ahad Sène ak mboolem seen rakk yi ngeen di gis. Kon sëñ Cheikhouna ak sëñ Abdoul Ahad ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax ne li ngeen yor moo gën a jafe ci liggéey bi, ndax yéen démb wala bërki démb ba léegi yéen a ngi ci. Te jàpp naa buñ ñeewa, buñ ñaanee ñun ñëpp dañuy dem, yéen a fiy des. Kon day jaadu ñu sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla mi nga xam ne moo tax ngeen di jëf, ngeen am ci lu kawe seen njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Mu am beneen lajna bi nga xam ne moo ko ñeenteel, muy al lajnatu ijtimaaiya, muy lajna boo xam ne mbooloo mi dañ ko taxawal, mu nekk comité boo xam ne wàllu social ci lay dox, ñuy dimbalante ci suñu biir. Mooy ku ne xam na ne ay nit bu ñuy ànd, léeg-léeg nit day ne ci biir mbooloo mi di man ba mu yàgg mu mën a di wér ba mu yàgg mu wéradi. Loolee commission boobu ñoom ñoo koy saytu. Waaye nag di dimbali tamit, di jug di jël seen am-am di ko defaat ci biir suñu rakk yi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ji. Loolu commission boobu loolu moo ko tax a jóg. Yaakaar naa Sëriñ Mbay Touré moo ko jiite. Yàlla dogal moom it mu am ngànt teewu fi ngir ay xat-xat yu mu nekk, expliqué wax na ko, ñu ñaanal ko ci Yàlla defal ko ci ndam ba mu génn ci ak jàmm, waaye amoon na yéen a teewee ko. Mu ànd ko sëñ Mouhamadou Mbeng mi fi toogoon doon def compte rendu li nga xam ne moom lañ fi jot a dajale mu ay ndimbal, ndax bis bi dañuy wax ne bis bi ñaara ko tax a jóg, mooy bisu siyaarante la, mooy ñëw saafante ak sëriñ bi. Ndax ku nekk ci ñun bu du woon bis bi mën nga fi xaw a gën a gëj, ndax sëriñ bi moom ñaare boo ko woowee téléphone rek dana dogal ngant, dog ngant goo xam ne siyaare ba ca waroon sax mën nga ko bañ a def. Mu doon bisu siyaarante ak sëriñ bi ak suñu rakk, waaye nag bisu dimbalante ci loo xam ne day jëm ci biir xale yi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ji, waaye ak loo xam ne nag ñun dañ koy yëkkati nag jëmale ko ci projet yi nga xam ne mooy tax daara ji fa sëriñ ba bëgg mu àgg fa, mu man faa àgg. Kon commission boobu liggéey bu am solo la ñuy def ci biir mbooloo mi. Kon sëñ Mbay Touré ak sëñ Mouhamadou Mbeng ak mboolem ñi ñu ko àndal, ñoo ngi leen sant baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla dolli leen taxawaay. Muy commission bu jafe nag, ndax lu aju ci wàllu laajum xaalis ak dajale ko dafa jafe lool, te mbooloo mi xaw a faccanti ko, xaw a tasaaroo. Kon ñoom coono yi daj yëpp xam nañ ko, waaye nag Alxuraan moo ko jar. Du ñu fàtte tamit suñu rakk yi nga xam dañoo ne ci biir daara ji. Yàlla dogal na bi ñu liggéeyee liggéey bi ay at, ñoom tamit dañoo organiser wu seen biir, taxawal seen daayira ne liggéey bi ngeen di def ñun ngeen koy defal, waaye nag ñun faaw ñu ànd ko ak yéen. Te loolu day dalal suñu xel, ndax day wane ne képp ku jógee ci mbooloo mi rek da ngay adhéré wu ci mbooloo mi nga xamante ne si mooy taxawuwaat daara ji, mu dekk boo xam ne continuité lay doon. Mu doon nag ndaw yoo xam ne wax dëgg Yàlla faaw ñu taxaw ci sant leen, ndax ku ne xam ne ne ku ne ci daara tal na leneen ba mu des dajale alal di ko jox nit. Te bi ñu yëkkatee liggéey bi dañ cey def seen alal bu baax a baax a baax, ñoom xale yooyu noonu def ay participation, bokk na ci sile yi ngeen gis waa comité d'organisation sol ko, ñoom ñoo ko jaayante. Bi ñu ko naree def dañ ne waa finance bu leen ko def, ñun danañ ko financé. Kon xale yooyu ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen xamal ne suñu xel dal na ci yéen, suñu yaakaar yi dooleeku na, ndax bu fekkee dañuy def jëm ci yéen, ngeen jug ànd koog ñun, day wane ne rek mbooloo mi kon fa mu bëgg mu àgg fa danañ fa àgg. Te mbooloo mi nag lu mu gën a yaatu rek Liggéey bi di gën a bëri, di gën a woyof. Ci njiital sëriñ Abdou Samad Mbacke, di jàmbaar lool wax dëgg Yàlla, tey yor ay xalaat yu rafet, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, ak sëñ Moodu ak mboolem ñi ñu ko àndal ñoom ñëpp. Li ñuy jeexalee mooy dañuy sant nag mboolem koo xam ne jàppale nañu ci bis bi, ndax bis bi bu jagee ba mel nii du ñun dong, du ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci daara ji rek ak ñun waa daayira bi, déedéet. Dafa bari ay doom, ay nit yoo xam ne dañ cee dugal seeni alal, jàppale ñu ci bu baax a baax a baax. Loolee nag kenn jiituwu ci dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi. Tey bi ma demee ci waañ wi di xool ni ñu fay, ndax ñun ñoo leen fa teg di leen liggéeyloo, dafay jaadu bu ñëwee ñu saafante ak ñoom. Nañ leen fa fekkee, wax dëgg Yàlla suñu yaram dafa daw. Nga xam ne pësiyëf bi ñuy defee liggéey bi ci njiital sëriñ soxna Xadi Lo ak mboolem soxna yi mu ko àndal yëpp, xam nañ leen ñoom ñëpp ndax fii lañ yaroo. Yàlla xam na ne ñun dañuy seere suñu cant jëmale ko ci ñoom, ndax liñ ciy def Yàlla rek moo tax ñu di ko def, ndax mënoon leen cee bañ a fekk, waaye bëgg sëriñ bi ak xam ne nekkul sëriñ bi fii njariñ la ci mboolem kuy jullit. Kon ñoom dañ leen sant bu baax, ñoom dëkkandoo yooyu, di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla mi diggee ci ak dëkkandoo rafetal, niñ leen di seeral na leen rafetal ngeen ko. Sëriñ bi moom loolu kàddoom la goo xam ne ñun cantam la goo xam ne ñun ci suñ làmmiñ lay jaare jëm seen ak suñ cant ak bopp. Di sant nag bu baax a baax ñooñ presse nga xam ne ñoom ñu am solo lañ ci bis yi, muy ñi fi teew nii, nga xam ne lépp looy def te ñoom bokkuñu ca, la nga ci bëgg mën nga ca bañ a am. Kon ñu ngi sant presse bi nga xam ne ñoo fi teew avant ak pendant. Dañ ciy jiital ku mel ne Lamp Fall, nga xam ne waajtaayu bis bi def na ci liggéey bu am solo boo xam ne ku xam wàllu presse ni mu seeree, wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci bu baax a baax ci wàllu découverte bi nga xam jàllal nañ ko ay yoon yoon, ak plateau bi nga xam may nañu mu toll ci 2 heures de temps, ak spot bi nga xam ne jàllal nañ ko muy annonce bi. Kon ñu ngi sant waa Lamp Fall baax a baax ci njiital sëñ Aliou Thioune ak sëriñ Ibrahima Gueye mi nga xam ne mooy directeur programme bi. Di sant nag ñi nga xam ne ñoo fi jot a teew ànd ko ñun, ku mel ne waa Leeri TV nga xam ne ki ko taxawal ci mbooloo mi la bokk, muy sëñ Modou, moom ñaanal ko baax a baax, gis nañ innovation yi nga xam mi ngi koy def. Di sant waa Rafa TV ak waa Xelkom Matin ak waa Mouhalim TV, ñoom ñëpp ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal seen site yii ak seen télé yii, fa ngeen bëgg mu àgg fa, Yàlla na ko fa Yàlla àggale, ndax ay télé la yoo xam ne ci lislaam rek la ñuy dox, ndax gisuñu leen ñu yëngu ci leneen. Kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Média moom loo ci def rek am neexal la nga ko tudde, waaye kenn mënu leen a fay. Kon nag déplacement bi ak ñëw bi ak yendu gi ak coono yi, ñu ngi leen sant ci turu mbooloo mi, di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla gën leen a dolli yëkkati. Dañuy am li ñuy jeexale mooy dañuy soññ suñu bopp, soññ mbooleem ku fi mas a jaar, mu xam ne liggéey bi liggéeyu ñëpp la. Kon xam ne mbooloo mi fi jaar niñ toll. Kon fu waay nekk tey dégg suñu kàddu, ñoo ngi lay woo nga ñëw tàbbi ci biir mbooloo mi. Tàbbi nag ñaar la: benn nga tàbbi ci boo xam dañ buñ laajee nga joxe, buñ wootee nga ñëw. Ñun ñaar yëpp soxla nañ ko, boobu sax lañ gën a soxla. Su Yàlla dogalee yow sa xat-xat wala jamono tënk ba mënoo tàbbi ci mbooloo mi, bu ñu wootee ñu ngi lay ñaan buñ laajee lillahi wa rasul nga joxe. Ndax liñ lay laaj nga di ko joxe kat, na nga xam ne jëmul ci sëriñ bi, jëmul ci ñun ñu koy laaj, ci Yàlla la jëm. Ndax Yàlla moo wax ne: man da alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim. Kon mboolem ñi fi mas a jaar rek, ñoo ngi leen di woo ñu ñëw tàbbi ci mbooloo mi, waaye tamit ñu ngi leen woo buñ wootee luñ man ci jàpp ak joxe ñu def ko. Di sant nag bu baax a baax, xam naa bëgg ko waaye danañ ko def. Am ñoo xam ne faaw ñu sant leen, doonte mbooloo mi ñëpp jàmbaar lañ, ñëpp am taxawaay, waaye da ci am ñoo xam ne faaw ñu sant leen, ñaanal leen, ndax ndimbalul mbooloo mi lañ. Moom dane woon bu ma ko kenn wax, ndax ren bi nga xamee ne teg nañ budget bi nga xam moom lañ war a liggéeyee, Yàlla dogal mu bari lool. Dañoo def extra ubbi bunt bu ñu tuddee buntu jaayante ngir bëgg caa jaar ba liñ bëgg a def man koo def. Ñu sant ci Yàlla bu baax nag ba nga xam ne buntu boobu ñu baree bari jaar nañ ca, mënuñu leen a lim, waaye jàpp naa ne mbooloo mi danañ ma dogal ngant ñii may bëgg a tudd, su ma leen tuddee jàpp naa ne tudd naa ñëpp, ñoom sax bëgguñ ko, ndax lu ci bari jaaral nañ ko sama loxo. Lañ ca teg mooy bu kenn xam na yam sama diggante yow, waaye nag sëñ Seexuna kon na yam sama diggante yow, yow dong laa koy wax. Ku ci mel ne sëñ Mbay Touré, na yam sama diggante yow, yow rek laa waxuma ko keneen. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Maanaam mbooloo mi liggéey bi ren def na ci loo xam ne jërul tudd, waaye jégg na dayo lool. Kon dañ koy ñaanal, sant ko, gërëm ko, ndax li tax ñu mel noonu faaw ñu ñaanal leen mooy man mënumaa doon ab millionnaire wala milliardaire, ndax man damay jàngale alxuraan, baaxoo doon borom xaalis. Waaye koo xam day commerce di liggéey, kooku faaw ñu ñaanal leen ñoom ñu doon ay milliardaire ba liñ bëgg ñu mën koo def.
Waaw, ndax kër wax naa ko ni ñu bëgg mooy ni foog Kokki amee ay milliardaires yoo xam dañuy def, ñun noonu lañ ko soxlaa. Kon moom sëñ Mbay ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal li nga xam def na ko ci, Yàlla fulal ko ko te yokkal ko ko te am nañ ci yaakaar. Di la déy it keneen koo xam ne moom it yow rek laa koy wax, muy sëñ Cheikh Diouf. Moom Yàlla dogal na ñëwut, amoon na yéene, ñëw na ba ci frontière bi sax. Ku ne xam na ne frontière Gambie Sénégal dox bi léeg-léeg da ngay bëgg du ko mat. Man maa ko mujj dogal nga am na ko toogal, jërul ngay ñëw, parce que xam naa ne boo jéggee bala nga yegg si timis jot. Waaye moom it dugal na ci lu baree bari ci ay taxawaay ak i jàpp, ndax baas bi bi nga xamee ne yëkkati nañ ko, wax ko, ñu wax montant bi, sëñ Cheikh naa mi wax ko, ñu koy dégg. Damaa woo téléphone ci suuf ne ma baas boobu damaa bëgg jaayante ko, bu ko kenn xam. Yàlla dogal bi ma ko waxee, ma xëy suba di ko bëgg annoncé mbooloo mi, sëñ Cheikh naa woo ma téléphone ne ko ne ma keneen jaayante na ko. Kon mbokk yi xam nañ li ñuy def lan la. Yàlla waxoon ci Alxuraan ne saari'u ak saabiqu googu, mbokk yi xam nañ ko, ndax dañoo teg baas bi ne nangam la. Cheikh Jana danaa ko def, laataa ñu xëy suba nit jiitu ko ci ne def daa ko. Ma woo ko mu ne man la ma waxoon loolu laay def, fu ngeen ko dugal baax na, bu ngeen ko sànnee, bu ngeen la may jaayante, jaayante naa ko ba noppi. Kon moom it ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla yokk ko aw yiw te barkeel liggéeyam. Di sant bu baax sëñ Cheikh Ñang, du suñu rakk, Yàlla dogal ñu dëkkaale fële ca kër Mbay Fall. Bi ñu jubee liggéey bi, man dafa man maa ko wol sama bopp ne ko yow moom damaa bëgg nga am ci taxawaay. Mu ne ma man ban taxawaay? Ma ne ko du ma la wax benn, yow xoolal boo man rek. Mu woo suñ mortaal si ne ko lépp lu ñuy naan fii ci ndox ak yooyu ak lu mu mën a doon jaayante naa ko. Kon moom it ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla yokk liggéeyam te barkeel ko. Lii ma tudd nag dafa am ñu baree bari ñoo xam ne ñu ma leen doon lim du ma fi jóge. Ñu ci dugal seen loxo ñëpp gis nañ leen, xam nañ leen. Waaye jàpp naa ne ñii bu ñu leen tuddee mel na ne tudd nañ ñëpp. Di sant bu baax sëñ Modou Bamba Thiam ak sëñ Abdou Lahad Sène moom ci taxawaay, wax dëgg Yàlla taxawaay na ci taxawaay bu am solo, sëñ Mortala Jang ba sëñ Moussa ba mi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan képp koo xam ne def na ci lim am, ndax nit moom ñàkkul dara. Benn nga am sa xalaat def ci, bu kenn xeeb, parce que loo fi gis ci xalaat la tàmbalee. Wala nga am sa temps nga def ko ci comme Mortala si, bu kenn xeeb. Wala nga am sa alal nga def ko ci, wala nga am amoo ci yooyu yëpp, nga am sa teewaay muy sa jëmm nga ñëw jëmbal mbooloo mi. Kon mbooloo mi yaakaar naa ku ci deful amut. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne lii daal liñ ci bëgg ak liñ ci yéene, Yàlla na ci Yàlla defal kàttan te lépp ñu ànd koog sëriñ bi. Di jeexal suñu kàddu di ñaanal sëriñ bi Yàlla guddal aw fanam te yokk wéram te kàttanal ko ba mébét yi ak naal yi mu bëgg, waxtaan nañ ci, foo ko takk rek weesu na ko, Yàlla na ko fa Yàlla àggale te defal ko ci ndam te lépp mu fekke ko te ñu ànd koog moom ak njabootam. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Xanaa bala ñoo wax dara ci li aju ci yi nga xam ne moo ñëw ci bis bi, dañuy soññaat mbooloo mi bu baax, soññee boo xam ne day aju ci li nga xam ne ci li ñuy féete te mooy social bi. Ñu gën cee def yitte te xam ne ci barab bii fi lañ nekkoon, te jamono bañ fiy nekk lu nekk yittewoo nañ ko, lu nekk bëggoon nañ ko. Mbooloom li nga xam ne bëggoon nañ ko wala ñu yittewoo ko, nañ xam ne suñu rakk yii fi nekk ñoom it nu ko raw lañ ko yittewoo, nu ko raw lañ ko bëggee. Kon it nañ ciy gën a bàyyi xel te di leen ci gën a jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax. Di soññee ci social yi nga xam ne mooy am chaque weer ca ñu koy soññee, muy ay cotisation yoo xam ne dañ koy dajale ngir mu jëmaat ci daara ji. Ñoo ngi koy soññi ñëpp, tey jéggalu mbooloo mi bu baax, di xam ne soññee yu metti yi yëpp dañuy xam ne liggéey bi ñoo ko bokk rek. Te it côté bi ñu féetee, ñu xam ne kenn ku nekk rek am nga fi wàll, maanaam da nga cee waroon a féete. Kon bu fekkee dañoo tànn ay membre ngir ñu nekk ci côté bu mel noonu, la nga leen di jàppale mooy leen lay soññ nga def yitte ci fexe ba bala ñu la kaa soññ nga jéem koo matal. Su ko defee li nga xam ne moo ñëw tey jii ci social bi nga xam ne moo jëm ci biir daara ji, bokk na ci am nañ 15 aliwo, ay aliwo yoo xam ne andi nañ ko, ak lu tolloog 10 bale, ak lu tolloog benn paquetu saabu ak paquetu puso, benn paquetu puso. Xam naa gars yi moom daa mel dañoo xéer lool, ndax mel na ci biir soññe yi daa nañ dégg xeebuñ ci dara ba ci puso ak wëñ. Xam naa loolu lañ jëmmalaat rek. Naka noonu paquetu wëñ am nañ ci tamit 10. Naka noonu am nañ 10 satala, 20 satala ak ñaar, 20 satala ak ñaar. Am nañ itam benn ñaari paquet yi saabu. Am nañ itam ñetti bali fëgg jaay yoo xam ne ay yére La def ci ans bu nekk rek, muy ay mbubb ak ay tubéy. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne nii moo ñëw tey jii ci social bi. Di ko soññaat mbooloo mi yëpp rek ñu gën a takkayuwaat, rawatina ci bis bi ak ci waxtu nekk rek fu ñu mën a nekk rek nañ xam ne daal ndaw yi ci biir daara ji ñun ñoo leen war a taxaw, ñoo leen war a toppatoo ci lépp, ndax suñuy rakk lañ. Tey kenn ku nekk boo ko xoolee ci sa bopp, jamono ba nga fiy nekk la nga yitte woon ak la nga bëggoon, na nga xam ne ñoom it jamono boobu rek lañ toll. Loolu mën a jàppale rek na nga ci def sa kim kàttan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Tey de moom wax ji dañ koy gàttal rek, tënk ko, ndax fi waxat yi toll ak jotaay yu yàgg yi. Ni ñu ko daan waxee rek, daanaka mbokk yëpp noonu rek lañ ko waxee, muy ci li jëm ci soññe bi seen biir. Sëriñ bi li ko gën a ñor ci seen ci ndaje mi, loolee bokk na ci mooy seeni diggante. Waaye damay wax ne jataay bi li muy yàgg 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 kenn du ci doyal, ndax jataay bi jataayu sant Yàlla la, jataayu sant la. Te ab jaam deful lu gën, deful lu gënul Yàlla lu may nga sant ko. Ndax yonent Yàlla Muusa, ba ko suñ borom ne dama laa tànn jiital la ci nit ñi, jox la li ma la jox muy ab téere, muy lu ab yónnent, lam ko ca tegal mooy nga sant. Inni stafaytuka ala naasi bi risaalaati wa bi kalaami fa xuz maa aataytuka wa kun mina saakiriin. Ak sant la ko wax. Kon cant mooy loo xam ne ab jaam defulul Yàlla lu ko gën a rëy. Lépp lu mu defal ab jaam, lu mu defal lu Yàlla lu jaam di defal Yàlla mooy sant ko, lu ko gën a gisul lu ko gën a rëy. Te sant sun borom, damay wax ne kenn ku ne sa diggante sa borom cant gi nga koy sant day delluwaat ci ni nga koy jaamoo, day delluwaat ci ni nga koy ragalee, day delluwaat ci ni nga koy bëggee, day delluwaat ci ni ngay jubee, day delluwaat ci sa diggante moom ci lépp. Kon sant sun borom moo jur yooyu yëpp. Mooy jur jaam bi jub, mooy jur jaam bi ragal Yàlla, mooy jur jaam bi tegu ci siraatal mustaqim, mooy jur jaam bi waxtu nekk muy xalaat Yàlla di ko bëgg. Loolu sant suñu borom moo koy def. Nu sa cant toll rek sa diggante suñu borom noonu lay doxee ci rafetal. Loolu itam mooy dox sa diggante ak nit ñi. Te sant gu mën a doon itam suñu borom moo ko moom, waaye suñu borom moo moom sant, waaye moo ko wàcc ci kaw nit ñi ngir rafetalee ko suñu diggante. Loolu waxtu ne ma di ko wax, ndax cant day rafetal ab diggante. Te sant lu neex Yàlla la, lu Yàlla bëgg la. Moo waral mu ne ku ko sant rek mu dolli la, ku ko weddi itam mu teg ca lam ca teg. Kon sant suñu borom yëmut ak ñàkk ko sant. Seen jotaay bi li muy yàgg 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 ak yi ko jiitoon yëpp, cant rek lay jural, lay tegtalee. Muy sant goo xam ne da ngeen fay jëlee loo xam ne seen diggante sëñ Fallou, loolu moo waral ngeen taxawal bis bii di ko def. Na ku ne xam ne sëñ Fallou ak ni mu demee ci xeetu wàllu mbooloo, ndax nit ñëpp dogal nañ ko ngànt ci bëgg gum bëgg alxuraan ak ni mu ci doxalee, ba daanaka kenn waxatu ko sax aw xew ngir bëgg gum ko, ngir xam ni muy doxalee ci wàllu njàngale. Loolu moom leer na ñëpp. Kon loolu taxawaay boobu ku ko yor, loolu mat ngaa ñaanal, mat ngaa ñaanal bu baax. Waaye sëñ Fallou xelam itam, xel am na xel mu dal bu baax ci liggéey bi itam. Te mi ngi leen koy seede waxtu de itam mu dem ko wax, ngir benn benn yi ngeen fiy def di fi ñëw di ko siyaare, waaye wutal ko bis boo xam ne nii ngeen fiy dajee di fi dajee, loolu lu sedd xolam la, lu dal xelam la itam nag. Te itam lu mu gërëm loolu itam, mi ngi leen ciy sant, mi ngi leen ciy ñaanal, mi ngi leen ci gërëm. Te ak ñaanam de, ñaan gu ne baax na ci yéen, waaye ñaanu Sëñ Fallu ak ci yéen de bal lay doon ci yéen, du takk. Ñaanu Sëñ Fallu ci yéen bal la ci yéen seen diggante ak moom, bal la seen diggante ak moom. Sëñ Fallu sant na lool, cant gi daal moom mënees su koo wax. Man sama xol dafa sedd tey ba ma lott lool sax tey ci wax, Ndax xol bu sedd tey bi ma am ci ni ma gisee mbooloo mi ak itam ak rafet gi mu rafet. Loolu ñu ngi ci sant, ñu ngi ci sant bu baax. May wax ne comme li sëñ Abdou Khabir muy wax rek, sëñ Fallou nangu kilifteef moo ko agsil fi mu agsi tey jii, ak doyloo ay kilifaam. Nit dina am kilifa ca du ko doyloo, waaye am kilifa ba noppi doyloo ko, loolu lu am solo la ci doomu aadama. Ci loolu sëñ Fallou loolu la defoon kilifaam muy sëñ Moustapha Sy. Ku mat seede mi ngi ci jotaay bi, man koo seede, muy sëñ Seexuna Si. Daara ji sampoon nañ ko lu yàgg, sampee ko ci yeneen nit yu bari, waaye ci sëñ Fallou la taxawee. Ci sëñ Fallou ci la daara ji taxawee ba agsi fii mu agsi. Te loolu lépp bëgg-bëgg nit ku baax ak ngërëmal nit ku baax moo sar ba mu toll ni mu toll. Te loolu day gën a yaatu, day gën a baax it, waaye du jëm gannaaw mukk. Ndax sëñ Moustapha doomu sëñ Malick Bassine la, te amoon na ngërëmul sëñ Moustapha, ngërëmul sëñ Malick. Sëñ Fallou toppoon ko toppin wu rafet, mës ta bëgg dara ci moom, mës ta uttiwoo dara lu may bëgg-bëgg sëñ Moustapha rek ak fu sëñ Moustapha joxoñ. Loolu rek moo nekkoon bëgg-bëggam. Te loolu ñu fi daara ji fañ ko sampee woon, ñu fa jaaroon diggante sëñ Moustapha ba ak ñeneen ak ñeneen, mën nañoo seede loolu seen diggante sëñ Fallou ak sëñ Moustapha. Daara ji li ci ëpp solo ci li ñu war a wax mooy li fi génn ci ay résultats. Loolu itam lu jar a wax la, ndax li nga xam ñoo fi dalee baa mokkale fi, boo ko doon lim ay téeméer la. Ñi nga xamee mokkale nañ fi ci bindiwuñ fi kaamil, Yàlla dogal yeneen ngànt ci ñoom, ay téeméer la. Loolu nii ma ko waxee, ñi fi nekk xam nañ ko te mën nañ ko seede. Te dogu googu itam rek moo ko dimbale ba agsi fii, ak ñaani nit ñu baax. Damay wax ne daara ji daara sëñ Mor Khady Sy, daara sëñ Malick Bassine la, daara lislaam jëpp la, waaye ñoom dañ cee rawati. Ndax amul genn këru sëñ Mor Khady Sy ak sëñ Moustapha, sëñ Malick Bassine yoo xam ne sa njaboot jàngewuñ ci daara ji. Loolu ñun ñëpp mën nañ ko seede. Sëñ Fallou dañ koy ñaanal Yàlla rek, defal ko tawfeex, dolli ko tawfeex, dolli ko ak wér ci barke Sëriñ Tuubaa. Royukaay nga ci wàll yëpp. Lu ma wax ci yow day niru ne comme ni ñu demee rek, waaye Yàlla rek ma tax di wax. Wala taktumu sahaada wa man yaktumha fa innahu aasimun qalbuhu. Duñ xam mukk loo xamee ne ak seede la ca waxuñ ko, ci Yàlla rek tax. Lii may wax Yàlla rek tax ma di ko wax, te ni ma ko xamee ni ko ñëpp xamee. Royukaay nga ci wàllu yëpp, ci wàllu muñ, ci wàllu dogu, ci wàllu xam fi nga jëm. Képp ku fi jóge itam, loo bëgg ci amoo ko jëm ci yow la. Maa ngi leen koy wax yéen ñëpp, ku fi jógee lépp loo bëgg ci amoo ko ci yow la, ndax fi ngeen war a jaar, jaar ngeen fa. Te daara ji képp ku fi génne de moom loo bëgg rek mën nga ko am, ndax ni la yoree woon moom dañ la daan wax dëgg, di la teg ci dëgg. Kon dëgg googu itam nga ànd ak moom, foo dem itam yóbbaale ko fi itam, la nga bëgg da nga ko am. Kon loolu itam ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax, ndax bari na ci jaar ñoo xam ne benn benn maa ngi ñoom foo xam ne kenn ñëw fa, sëñ Fallou ñëw fa, loolu Yàlla rek laa koy seedeel. Kon sama diggante sëñ Fallou moom kenn mënta wax lépp, waaye dañuy benn. Rëccu ma nag ànd gi ma ànd ak moom, rëccu ma ko saa, rëccu ma ko ca la ca des, ndax ku ma fekk fee man da nga xam ne maa ngi sant Yàlla bu baax. Te loolu ak toppee ak jàpp rek moo waral loolu. Te la dara méttiwu ci man itam nag, ndax mosuma yëkkati dërëm di ko jox. Xanaa léeg-léeg ay xalaat ak yeneen yu ñuy weccee rek, waaye du leneen. Te loolu teewut maa ngi sant Yàlla bu baax. Kon nit nañuy am kilifa, am kilifa lu am solo la. Ñàkk kilifa itam day waral lu bari. Kon loolu itam maa ngi koy wax, di leen gën a soññ. Sëñ Fallou, sa njaboot gi itam njaboot gu la bëgg lañ, njaboot gu tegu ci siraatal mustaqim lañ. Te fu ñu dem itam danañ fa mën a nekk, ndax yow doo naxante ak dong. Donc bu mën a doon kuy bind kaamil, wax nga ko ba tàyyi jëfee ko, kuy bind kaamil ak kuy dal baa laa yemale. Te kuy yare ku nekk foofu nga war a nekk. Ñu bari ci li ñuy yare la leen ko yàqal mooy kopp koppal yi. Nit duñ ko kopp koppal, nit da nga koy teg ci yoon, teg ko ci dëgg. Mooy tax mu xam li mu war a def, xam li mu war a bax. Soo liggéey itam da lay gërëm rek. Kon loolu noonu rek la war a demee. Yow doo kopp koppal dong, doo kopp koppal koo àndal. Dëgg rek ci nga teg sa tànk. Yal na la Yàlla doole dimbale. Lislaam soxla na la lool. Ak ñeneen ñu mel ni yow ñëpp, ñu fi teew ñëpp di yëngu ci Alxuraan, lislaam soxla na leen. Ak ñeneen ñu fi teew ñëpp la lislaam soxla. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral képp koo xam ne lislaam mi ngi sab xol, ca defal ko sa jort. Waaw, ci barke Sëñ Tuubaa.
Sama xol sedd na lool. Kii ngeen jiital itam, mu Sëñ Abdou Xabir Mbàkke itam, matal na sëkk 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 lim doon, ndax ku xam bis bi fi mu daan toll ak fi mu agsi tey jii nii, am na lool ak wuute. Te sëriñ bi itam ñu ngi lay ñaanal yow itam bu baax. Li may wax itam Yàllaa tax ma di ko wax, ndax li tax ma di ko wax mooy ñi fi jaar ci sant wi nga sant mën nañ 100, ëpp nañ ko, ay téeméer lañu. Te boo ko doon xool tey jii, mën naa ne boo limee doon na 10. Te loolu lépp la ko waral mooy bëgg gi nga bëgg lu baax ak xam-xam, xam li nga xam, xam-xam ban njariñ la am ci ku ko def ci yow. Loolee moo waral nga doxee ni ngay doxee. Loolu nag genn rëccu du ci am ci yow. Noo jàppee Sëñ Fallu rek, lislaam nga ko jàppee, te itam ak bokk gi moo jiitu lépp sa diggante ak moom. Kon li ñuy ñaanal lii gone yi yëkkati teg ko ci yow te jiital la ci itam, suñu Borom defal la ci lu kawe sa njort. Foo bëgg mu àgg fa itam, suñu Borom def mu àgg fa ba kawe sa njort. Dëkkandoo yeeg ñëpp, Sëriñ Fallu gërëm na leen, sant na leen bu baax a baax a baax a baax. Ndax daara moom fépp fu mu samp moo gën fu daara nekkut. Alxuraan fu mu nekk moo gën fu alxuraan nekkut. Néeg bu alxuraan nekk sax moo gën néeg bu alxuraan nekkut ci biir néeg yi. Kon fépp fu ñu koy jàng itam moo gën fu ñu ko jànguwut. Ku ko jàng itam yaa gën keneen ku dul moom. Waaw, kuy jàngale alxuraan di ko jàngale yaa gën keneen ku jàngalu alxuraan ku dul yow. Kon bu leen doy di mukk, bu leen doy di mukk, xam leen seen bopp, xam li ngeen doon, xam fi ngeen teg seen tànk. Bu ngeen ko defee rek, tawfeex dana am. Ki doon wax fii itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, muy sëñ Seexuna Abdourahmane. Li mu wax it sëñ Seex Abdou Wadoud, ndax kàddoom gi rafet na lool, te itam yàgg naa taxawu lislaam, yàgg naa taxawu ci taxawu diine, ci ni mu fi taxawee. Li mu fi wax itam yee na ñëpp, ndax Alxuraan moo ne: "Wal mu'minu wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'din ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar." Jullit ñenn ñi kat ñooy kilifa yi ñenn ñi. Lan la ñuy doonee seen kilifa? Mooy nañ leen teg ci yoonu siraatal mustaqim, nañ leen xamal Yàlla, wax leen ko, te lépp ñu teg ko ci kaw ndénkaane Rasulullaay ak jàngale Rasulullaay. Ndem tooñkat yi sax ñoo am kilifa, kon jullit yi ñu gëm te bëgg lu baax war nañoo am kilifa. Wa inna saalimiina ba'duhum awliyaa'u ba'din, loolu Alxuraan wax. Ñiy tooñ sax dañoo am kilifa, mu leen di tooñ loo ñuy def, mu leen di bàyyi loo ñuy def. Waaye wallaahu waliyyul muttaqiina. Ñi Yàlla méngoo seen mbir moom mooy ñu jub rek ci tegu siraatal mustaqim. Fii ñu jëm nag ci tànn, sëñ bi wax na ko, mooy thème bu am solo la. Ku ne war na cee bàyyi xel, ndax lislaam da koo soxla. Maanaam kenn ku nekk war ngaa xam taxawaay bi nga ci war a taxawee. Man na su ma doon wateel, man laa wax, su ma doon wateel, ki ma mas a dégg mu ne am na ci rëgg na état nangami at, 15 at, te mës a sàcc, su ma doon joxe dama lay jox. Wallaahi xasim, ki mës a sàcc laay wateel. Ki mës a sàcc, su ma doon wuti carte moom laa koy jox. Waaye ñi sàcc moom matuñ dara, matuñ kilifa. Matuñ kilifa kat, kilifa kenn kuy sàcc moom matoo kilifa. Ki mës a sàcc daal xaw ma ko mu doon, waaye ki ma déggoon ñu ne moo wax ne am na 15 at ci fu ñuy liggéey ca mës a sàcc, kuy wateel wateel ko, kooku jub la. Ndax kenn doxutoon diggante moo sàcc lu may suñ Borom ak ragal ko. Kon kuy woteel, sëñ bi dafa junj rek, waaye maay wax loolu. Man sañ na maa wax loolu, maa ko wax. Politique ma nag, waaye sañ na maa wax loolu. Réew mi li fi nekk lépp xam nañ ko. Xam nañ ko, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Duñu ay dof, xam nañ ko bu baax. Waaye kaay ma, kaay dénk ma, ma neexal la. Ndénkaan loolu du dëgg. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi. Kon nag dañuy njëkkante ak waxtu wi rek balaa sëriñ bee ñaan.
Su ma génnoon tey àdduna tamit, daara ji day continuer jëm kanam. Xam naa ne am na ci loxo yu mu tege. Sant nañ ci bu baax a baax a baax. Gën ngeen maa soññ, gën ngeen dalal sama xel. Seen teewaay fii saa bu ne ma di leen ko wax, saa yoo fi dikkee rek day may soññ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu lissalihina min alxayraati yàlla. Tawwil lana umrana, sahih lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiqa yàlla. Barke Borom Tuuba.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.